Nit da ngay am foo jëm quoi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi. Tey jii dañoo woon nañu Touba ci chantier bi doon def état des lieux, waaye li juutu ñuy wax, dañuy commencé sant Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala, julli ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, tàmbale suñu wax: laxat manallahu alayna maratan uxra, lawal amdu wa shukru wa ridwan fi dawaam. Laxat manallahu alayna maratan uxra, lawal amdu wa shukru wa ridwan fi dawaam. Laxat manallahu alayna maratan uxra, lawal amdu wa shukru wa ridwan fi dawaam. Alhamdulillahi ala taysir, alhamdulillahi ala salaam wal afiya, alhamdulillahi rabbi ala jabi, alhamdulillahi rabbi kaafi liman tawalo, alhamdulillahi lazi la yansa man zakaro wala yanxusu man shakarahu wala yughayyibu man daahu wala yaqta'u raja man rajahu. Kayfa la nashkuruka ya hadi ya rashid, subhanak anta waliyuna ya mukhit, laysa lana rabbun siwaka ya Allahu ya baru ya bafi, laka dahra kulli ya man lam yazal hasbi la man la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama, innaka anta latif ya man ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillahi bi kulli shay'in, walhamdulillahi ba'da kulli shay'in, walhamdulillahi ala kulli hal subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi bi kulli shay'in, walhamdulillahi ba'da kulli shay'in, walhamdulillahi ala kulli hal subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi bi kulli shay'in, walhamdulillahi ba'da kulli shay'in, walhamdulillahi ala kulli hal subhanahu wa ta'ala. Lakal hamdu wa shukru sarmadan, nahmadukal yawma ya karim, innakal wahidul ahad. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Ni ñu tàmbalee suñu wax san gannaaw bi ñu sante Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, shukur yooyu ñoo def gën a sant suñu Borom rek, ndax nanu ko ñaane woon mu may nuy jëmal lii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gis ngeen ko à la première vue, gis ngeen ni daanaka l'ouvrage pour les grosses œuvres, daanaka toute la réalisation daanaka matale na, tubaarkalla, macha Allah. Donc toute la première partie en termes de dalle aujourd'hui est couverte, alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, délégation bi nag ñu ngi ko composé de Massamba Diaw, accompagné de Cheikh Rasoul Guèye, accompagné ensuite de Cheikh Abdoulaye Fall, ensuite Mohamed Fall mu ndaw bi représenté xale yi tey, dafa ñëwoon doon ziare si waale. Ah, ñooñu ñoo composé délégation bi tey. Ñu doon xool si liggéey bi fi mu toll. Ñu njëkkee suñu kàddu jox ko Massamba Diaw mi nga xam si mooy conducteur des travaux, mu wax nu impression ci liggéey bi biñ ko commencé ak léegi ba fi ñu toll nii. Cheikh Massamba, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Sëñ Abdoulaye.
Leen di ziar, Cheikh Moussa.
Sëñ Moussa, Cheikh Mohamadou Fall. Ñu ngi leen di ziare bu baax. Mamadou Rasoul.
Macha Allah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, Cheikh Massamba, bisimilah. Tey day ñëw nañu pour xool liggéey bi. Yow, lan moo ci sa impression première?
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar ñëpp.
Macha Allah, noonu ko zalika.
Sëñ Omar Birane Thiam, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te dëgëral ko.
Amin ya rabbal alamina.
Yàggal fi mboolem taalibe yi.
Amin, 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 amin.
Teg ñu ci siraatal mustaqim.
Amin, amin, amin.
Musal ñu ci bépp pàkk-pàkk.
Amin ya rabbal alamina.
Ñoo ngi sant Yàlla bu wér ci vraiment ci ñëw bi ñu ñëw tey Touba.
Macha Allah.
Donc xool ci état avancement wu travaux yi. Donc di état bu ñuy satisfaire ci setaayu liggéey bi ak gaawaay bi.
Macha Allah.
Donc pratiquement bi ñu fi mujj, comme ni nga ko waxee, novembre loon. Boobu desoon na couloir bi ci gannaaw. Donc couloir boobu tey coulé nañ ko ba tey ñoo ngi defar entrée bi, ba entrée baa ngi génn.
Macha Allah.
Naa fii ak semaine prochaine moom entrée bi incha Allah dina féete ko.
Macha Allah.
Incha Allah.
Ok.
Donc loolu jàllee nag, après ñu demaat ci beneen côté ba def entrée bi même chose. Soogee nag yéeg fat defar coupole bi fii.
Aha, kay.
Bu ñu paree loolu nag, soogay jublu ci ñaari sooroor yi ci kanam.
Macha Allah. Ci kaw dafa mel ne dañoo gis ay amorce mur yu ndaw yu jóg na le.
Waaw, fa la coupole bi war a tegu, dafa war a am ay fenêtre, après chaînage, après coupole bi soog a ñëw.
Ah kay, ah kay, ah kay, macha Allah. Ci wàllu matériaux yeeg yooyu, ouvrier yi fu ñu ci toll ñoom, defe naa.
Waaw, matériel bi yëpp daal ma ngi sur place. Donc fi mu toll nii moom liggéey bi moom coffret coulé rek. Comme ni ko doon defee rek boobu ba léegi.
Coffret coulé. Ah kay, macha Allah.
Sa xel daal maanaam dal na fi mu nekk nii ci niveau de maanaam cadence bi ñuy doxee daal, mel na ne daal tubaar fakàlla.
Cadence bi baax na, cadence bi baax na.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Mel na ne dans une brève échéance de xanaa war naa mën a accomplir ci presque à 80 % wala déet, en termes de pourcentage?
Ni gros œuvre bi mën nañu wax ni ma ngi à 80 %.
Waaye gros œuvre, waaw, tubaar fakàlla.
Gros œuvre baa ngi 80 %.
Très bien. Gros, mais dimension bi boo ko doon xayma woon encore, ñaata la nii en termes de capacité?
40 sur 28.
40 sur 28.
Waaw, mooy dimension jumaa ji.
Voilà, 40 sur 28.
Total bi wala fi ñu toll nii ci travaux?
Non, ma ne dimension bi.
Dimension bi yëpp, bu yëpp pare.
Non, 40 sur 28 mooy ensemble bi, donc 28 sur 20 la.
28 sur 20. Actuellement, on a réalisé nii une surface de 28 sur 20.
580 mètres carrés.
580 mètres carrés. Macha Allah. Déjà lii de moom capacité moom tarfakal la.
Na mën a jël lu mat 1500 personnes.
1500 personnes. Donc l'autre partie bu jëlee 1500 personnes, donc ça veut dire la dimension totale devrait prendre 3000 personnes minimum.
3000. Waaw.
Macha Allah. Ah, loolu moom Mamadou Rasoul.
Xëy na boo ci boolee xëy na ci biti.
Ah, esplanade bi quoi.
Ak esplanade bi, waaw. Te esplanade moom tarfakal la.
Ak mbedd yi.
Esplanade bi déjà yokk na ci, yokk am na déjà augmentation ñaari terrain yële.
Ñaari terrain bi plus mbedd yi ko
Plus mbedd yi. Tubaarfakal la.
Sant Yàlla.
Mamadou Rasoul, bisimilah.
Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Salihin, macha Allah.
Macha Allah.
Xanaa macha Allah di nga wax kaddu sant rek. Sant Yàlla, macha Allah, li ñu njëkkee. Alhamdulilah lazi hadani haza wa ma kunna li nahtadiya lawla hadana Allah.
Macha Allah.
Moo di sant Yàlla bu baax a baax, macha Allah.
Ok.
Moom moo ñu inspiré, macha Allah, liggéey bi. Te moo ñu ko yombal. Sant bu baax a baax. Te bi gën a def kaddu sant sëñ bi. Wax dëgg Yàlla, sëñ bi ñu ngi ko sant bu baax a baax.
Sëñ Amar Birane Thiam, sant ko bu wér a wér.
Moom macha Allah moo inspiré ce projet.
Wallaay, wallaay.
Daanaka lépp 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 rek, macha Allah, moom ci moom lay kiiwaat.
Wallaay.
Ñu waat daal, macha Allah.
Tout à fait, tout à fait.
Ñu ngi koy sant bu baax a baax daal.
Alhamdulilah.
Ñaan daal Yàlla defal ko mu wér, macha Allah.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla def muy yàgg fi lool, macha Allah.
Amiin, amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla def ba liggéey bi sotti jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Fekk ko ñu ñëpp, incha Allah.
Amiin yaa rabbal alamin.
Xëy na macha Allah partager sentiment de sant rek.
Alhamdulilah.
Te ni ko sëñ Mass waxee. Li gën a am solo ci liggéey bi mooy, macha Allah, boobu léegi daal. Ba nga tàmbalee ba léegi. Évolution bi, macha Allah. Vraiment évolution constante.
Kay.
Amul benn jàmm, benn saa bu ñu ñëw fekk mu taxaw wala mu sooxe.
Tarfakalla, tarfakalla.
Évolution constante.
Macha Allah.
Gën a sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Benn sant Yàlla bi mooy, macha Allah, di sant sëñ Mass, sëñ Aliou Ndoye.
Macha Allah.
Ak mbokk yi fii ñu nekk yëpp, macha Allah, yore chantier bi.
Kay.
Di sant tamit sëñ baax baax, macha Allah. Mu yore liggéey bi. Yore gardiennage bi. Ci macha Allah, vraiment engagement bi ñu am.
Tarfakalla, waaw.
Tout le temps, à tout moment.
Wallaay.
Heure boo mënta ñëw, fekk fi liggéey bi, macha Allah, ñu ngi ci daal.
Wallaay, wallaay.
Ñu ngeen sant bu baax ci wàllu woowu.
Macha Allah.
Benn xéwal bi tamit mooy li ñu gis. Macha Allah, liggéey boo xoolee rek xam ni sant Yàlla. Qualité bi moom, qualité bu sant Yàlla bu baax.
Tarfakalla, tarfakalla.
Macha Allah. Te itam boo duggee ba ci bi léegi laa maintenant dañuy gis jëm bi. Gis ni macha Allah am na espace lool.
Ah kay.
Yaatu na.
Fii mu nekk nii ñu ngi ci à l'intérieur de la mosquée.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
Benn xéwal bi moo tax léegi sëñ Ablaye. Mooy suuf kii bi.
Hauteur bi.
Hauteur bi.
Wallaay, wallaay.
Vraiment siggi na lool, macha Allah.
Torop, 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 Tout à fait, tout à fait.
Siggi na lool, ce qui fait que Ñaan daal Yàlla li ci des Yàlla moo ko.
Amin yaa rabbi.
Yàlla def mu àgg ak jàmm, incha Allah.
Amin, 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 amin. Amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf Cheikh Rasoul, jërëjëf Cheikh Abdoulaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Babul Ulum. Cheikh Abdoulaye, bisimilah.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, ñoo ngi ziar bu baax.
Noonu kazalika.
Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jàppale ñu ba li ñu sumba ni ñu fekkee bi muy sotti, incha Allah.
Amin, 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 amin.
Fekkee ci lu bare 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 ba ambition bi nga xamante ni moom la ñu am ci tabaxal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tabaxal Yàlla juma. Ambition boobu Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amin. Amin.
Yàlla may ñu ci satisfaction de notre cheikh.
Amin yaa rabbal alamin.
Satisfaction boo xamante ni dana ci kontaan lool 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 lool.
Amin, amin, amin.
Dëppoo ak waxu Yonent bi sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nee na ku ko tabaxal am tàgg ci àdduna bi, dina la may ay palais ca yawmal qiyam.
Macha Allah. Tabaarkalla, alhamdulillah.
Léegi nag boo comparé lii nii ak am tàgg, di nga xam, di nga mën a imaginer tuuti rek ci li nga xamante ni moom la Yàlla dencal sëriñ bi ak ay taalibeem ci xéewal ci yawmal qiyam.
Ah, macha Allah.
Ndax tàgg boo koy évaluer xanaa du war a sori trop ci njëg. Mais lii boo évaluer ni mu toll nii, di nga xam dimension bi nga xamante ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxee ni Ku tabaxal Yàlla néeg bu toll ci am tàgg, Yàlla dina la tabaxal ay palais yawmal xiyaam.
Macha Allah, Yàlla Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
nañu ko Yàlla defal. Ñëpp ñu fekk ko.
Amin ya rabbal alamin.
Ambition bi sëñ bi am moo di jumaa ji nekk ñaareelu jumaa ci Touba. Ci yépp paramètre, paramètre beauté, paramètre valeur, paramètre baatin, paramètre yépp.
Qualité.
Qualité.
Walaay.
Yàlla na ko ci Yàlla may lu weesu Barkeb Sëriñ Touba.
Amin, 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 amin. Amin ya rabbal alamin.
Kontaan nañ bu baax ci évolution bi.
Macha Allah.
Kontaan lool, di sant sëriñ bi tamit ci lim ñu associé ci liggéey bu doyee nii.
Alhamdulilah.
Wax naa benn bis ni nit dund na ci àddunaam ba génn àdduna.
Oui.
Te musta fekke sax fu ñuy tabaxee juma.
Dëgg la.
Ñun Yàlla may ñu taw féexu ñuy participer ci tabaxu juma. Loolu nekk xéewal gu Yàlla jaarale ci sëriñ bi.
Macha Allah.
Mu dal ci suñu kaw.
Alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla def ba sëriñ bi kontaan ci ñun. Ci liggéey bi ñu koy taxawoon.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Yàlla nañ am ngërëmam.
Amin ya rabbal alamin.
Liggéey bi ñu koy taxawoon yi.
Amin ya rabbal alamin.
Ñaan Yàlla nag subhaanahu wa taala. Kenn bañ ñoo man ci liggéey bi.
Amin, amin, amin.
Yàlla nañu Yàlla dottal ay xéewal yu baree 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 bare yoo xamante ni.
Waaw.
Dinañ ko mën a def ci jumaa ji.
Amin ya rabbal alamin.
Dëkku Sëriñ Tuubaa bi.
Amin ya rabbal alamin.
Ndax albaladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi.
Macha Allah.
Dafa am suuf yoo xamante ni Yàlla daf ko préparé. Def ci engrais. Mënuma bay, mais technique yi nga xamante ni moom la ñuy defaree suuf.
Waaw.
Ba suuf sa nangu. Yàlla def na ko ci suuf bi, ndax Serigne Touba waajal na suufam si.
Macha Allah.
Def na ci engrais. Def na ci li ñuy def yépp ci nga xamante ni mooy mbaaxal am mbay.
Kay.
Serigne Touba def na ko fii.
Kay.
Donc Màkk boo fa jullee ñaari rakk, day mel ni ku julli 1000 rakk. Wala boo xaw ma rapport bi noonu la demee, mais daal xam naa ni ku julli ñaari rakk ci Màkk, am na valeur bu bari bu mu ëppalee ñaari rakk yooyu julli faneen. Kazalika ñaari rakk yooyu julli ci Touba gi, wér na ma ni yemul ak ñaari rakk yooyu julli faneen.
Dëgg la.
Donc jumaa ju doy nii nga def ko fii ci Touba, yemul ak nga def jumaa ju doy nii faneen fu dul Touba.
Dëgg la.
Loolu Yàlla may nañu xéewal googu.
Dëgg la.
Ñoo ngi ciy sant sëriñ bi bu baax.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla mu mottali yéene yi.
Kay.
Ba li nga xamante ni yépp moom lañ ci nësër, Yàlla defal ñu ci lu fawqa suñu njort.
Amin ya rabbal alamin.
Lépp nag doon jaamu Yàlla gu Yàlla nangu.
Amin ya rabbal alamin.
Lépp nay doon jaamu Yàlla gu Yàlla nangu.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla buñ ci gis suñu bopp benn yoon.
Amin, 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 amin.
Yàlla buñ ci gis suñu bopp benn yoon.
Amin ya rabbal alamin.
Barkeb Sëriñ Touba.
Amin ya rabbal alamin.
Lépp nag Yàlla na ko sëriñ bi fekke.
Amin.
Moom ak njabootam.
Amin, amin.
Ay taalibeem yépp.
Amin.
Ñu fekke lépp, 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 lépp.
Amin, amin.
Bay naalaat yeneen liggéey yoo xamante ne moom moo ñu ko sant. Parce que lii jumaa ji la ñu tàmbalee.
Amin ya rabbal alamin.
Mais war na am complexe sanitaire.
Waaw.
War na am district sanitaire, xaw ma noonu la ñu ko tuddee.
Waaw, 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 waaw.
War na am daara. Loolu yépp Yàlla nañ ko sumb. Yeggali ko ba jox sëriñ bi caabi.
Amin ya rabbal alamin.
Barkeb Sëriñ Touba.
Amin ya rabbal alamin.
Loolu laa waxoon naa ci barkeeloo ci reportage yi nga xamante ni dañ koy def pour soññaat mbokk yi ci xam ni liggéey bi mu ngi dox.
Kay.
Jusqu'à maintenant, sëriñ bi moom moo ñuy jox xéewal yu ñu ciy def.
Kay.
Yàlla na Yàlla dimbali ñu ba ñun it ñu am xéewal yoo xamante ni danañ ko ci def.
Amin, amin.
Ba nga xamante ni liggéey bi ni ñu ko bëggee dina dox bu baax.
Amin.
Soññ mbokk yi fu ñu mënti nekk ci àdduna bi.
Amin.
Ñu xam ni un chantier ouvert. Chantier la boo xamante ni, ni sëñ Murtada di wax, ni nga ca tàbbee rek nga cay taqe.
Wallaay.
Nañu Mbaani ngu dax la.
mbaani ngug, mbaani ngug dax la.
Boo xamante ni ku ci nekk ci ñun na nga ca tàbbee nga cay taqe.
Waaw, góore waay.
Te bu yawmal qiyaamee, Yàlla xam na ni ku ci ëppale woon fii ci chantier bi, ñi mu ëppale woon danañ ko ci ñee.
Ñun daal Yàlla nanu Yàlla teg ci wetu sëñ bi rek.
Amin, barke sëñ Amin, barke Amin, barke Sëriñ Tuuba.
Fu mu dem rek ñu ànd ak moom rek. ba yegg, incha Allahu rabbi. Bi xayri isaab. Bu ànd ak benn fitna.
Amin, barke Sëriñ Tuuba.
Wax ji rafet na.
Lépp doon jaamu Yàlla gu Yàlla nangu.
Amin yaa rabbal alamin. Sëñ bi, la wax ji rafet na. Dafa mel ne da nga annoncé le reste du programme, maanaam chantier bi nga xam ne moom mooy daara ji, poste de santé bi.
Dëgg la.
Xam nga loolu lépp ay financement la.
Waaw.
Loolu moo tax ñuy def appel encore du pied waa diaspora. Dara du bari, dara du tuuti.
Déedéet.
Nu mu toll rek nay ñëw bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Jàpp leen ni chantier bi tijji na. Te incha Allah rabbi keroog bay bari ñu yeggale rek. Et li ñu réalisé ni c'est la moitié.
Wallahi.
Des na une autre moitié bu nekk li ci gannaaw.
Dëgg la.
Mais dañu bëgg jëmmal lii ba mu sotti, bañ ci mën a joxe ni ñu ko bëggee. Yeggale liggéey bu soobee Yàlla.
Donc li ci des,
Ah, Massamba, sa mbokk mi defe naa mooy Cheikh Aliou Ndoye. Moom mooy moom nga fi teg.
Mooy chef de chantier.
Mooy chef de chantier bi ñëwoon keroog, defoon na reportage. Ah, ñu joxaat la sëñ Alioune kàddu gi, nga wax nu sa impression encore yow it ci wàllu doxin bi. Sama sëñ Massamba ngi nii, mbokk yaa ngi lay déglu.
Bismillah.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu, sëñ Moustapha.
Aleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi lay fay.
Di nuyu ñuy dégg suñu kàddu ñëpp. Di nuyu ñi nga àndal ñëpp.
Macha Allah.
Di nuyu sëriñ bi tamit bu baax a baax a baax.
Macha Allah, Ndoye.
Ah, vraiment wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci seen teewaay fii ci chantier bi.
Alhamdulilah.
Comme ni ngeen ko daan defee rek, nga xam ni chaque jour da ngeen di ñëw, bu ngeen toogee diir bu yàgg, ñëw xool liggéey bi nan lay doxe ak yan mooy jafe-jafe ak yooyu ngeen saafara ko loolu. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax.
Macha Allah.
Bu yàggul dara defoon nañ benn reportage fii.
Waaw.
Ñëwoon nga fi boo xam ne du woon daayira sax.
Waaw, waaw, waaw.
Defoon nañ benn reportage bi. Waaw, boobu ak léegi tamit ba tey ñu ngi jéem a avancé ci liggéey bu baax a baax. Boobu ñu ngi doon door a tàmbale fële couloir yi côté bële. Léegi couloir bi nga xam ne moom lañ tàmbale woon keroog bi ngay ñëw.
Waaw.
Yàlla dogal na sës na tey jii.
Mooy bii nii.
Waaw, waaw.
Macha Allah.
Moom nga fekk ñu doon coulé nii léegi.
Aha kay, aha kay.
Waaw, bu ñu gontoo incha Allah dañuy après àggale coulage bi.
Aha kay.
Waaw, bu ko defee couloir bi incha Allah moom.
Waaw.
Moom jeex na quoi.
Macha Allah.
Arcade yëpp coulé nañ ko ba pare lii. Ay coffrage la, mais coulé nañ ko ba pare, dañ koo décoffré.
Macha Allah.
Coulé nañ ko ba pare, léegi après dañuy attaqué côté bi quoi, côté.
Côté benn bi nii.
Côté droite bi.
Waaw, ko opposé bi.
Comme li ñu def fii rek moom la ñuy defaat.
Aha kay, aha kay, aha kay.
Bu ko defee buñ paree ci loolu.
Waaw.
Yaakaar naa ni gros œuvre bi mi ngi avancé, des na nag, des na. Comme ni nga ko waxee ni am na beneen phase bu féete nii.
Waaw.
Mais li nga xam ni moom lañ jot a sumb nii, avancé na bu baax a baax. Li ci des moo gën a néew li ñu passé.
ay Macha Allah.
Boo xoolee, dallage au sol yi mooy des. Minaar yi, soror yi.
Waaw.
Ak coupole bu mag bii nekk fii. Waaw, li des daal, li ci gën a am solo mooy coupole bii nekk fii.
Waaw.
Ak soror, ñaari soror yi nga xam ni moo gën a gàtt.
Aha kay.
Moo gën a des ak dallage au sol yi.
Dal bi maa
Loolu moom bu paree daanaka génne fenêtre yi. Yooyu ay yooyu, waaw, yooyu daal mooy xaw a des.
Tubaar fakàlla, tubaar Tubaar fakàlla.
Sori na daal, waaw. Macha Allah.
Ma sa njaboot gi ngay àndal ñuy liggéey na ñoom, ma Samba sànq mi ngi naan ma ay jàmbaar lañu de, ndaxte saa yu fi ñëwee ñu bett leen ak ñu bañ leen bett, ñu ngi leen fekk chantier bi.
Dëgg la, waaw, loolu moom lu wér la moom vraiment. Ñi nga xam ni li ñuy wax tamit naan maanaam kenn ku nekk mënoo lépp. Kenn ku ne da ngay taxawee ci benn côté comme ni ngeen taxawee yéen ci matériel bi. Ak toujours ngeen di fexe di faj suñuy jafe-jafe fii. Buñ manqué béton ngeen andi, buñ manqué fer, buñ manqué leneen ak leneen. Waaw, ñun tamit li nga xam ne moom la ñu war a taxawee, muy saytu liggéey bi, di ko contrôler, ba xam ñu ngi koy def ak anam yi nga xam ni moom la ingénieurs yi bëgg ak borom xam-xam yi, noonu lañ ko bëggee ñu koy defee noonu.
Tabarfakàlla.
Ñu ngi ci def lu ñu mën.
Tabarfakàlla.
Ouvrier yi tamit, ñoom tamit kenn ku ne wax dëgg Yàlla yaa ngi def li nga mën vraiment.
Alhamdulilah.
Ñun yor nañu ay chantier, mais ñi nga xam ne ñoo nekk fii moom, vraiment amul kenn koo xam ne dañ naan kii naka sudul noonu la fi nekkee.
Macha Allah.
Ndax li ci am solo ci liggéey bi mooy ñu teel a xëy.
Waaw.
Heure bi nga xam ne, parce que liggéey tamit boo bëggee muy dox, il faut nga wutal ko ay sart.
Ah kay.
Du heure bu nekk ngay xëy, heure bu la neex ngay wàcc, fu la neex dem, fu la neex toog, déet, ñun duñ liggéey noonu.
Tabarfakàlla.
Kenn ku nekk dañ lay jox say ay sart ne la boo xëyee, 8 heures ngay xëy, 2 heures am nga pause boo xam ne da ngay mën a dem julli.
Waaw. Waaw góore waay.
Dem def yëfi affaire ak faaleen yeeg yooyu.
Waaw góore waay, waaw góore waay, ci la bokk, ci la.
Boo dellusiwaatee ñu liggéey ba 5 heures.
Waaw góore waay.
Ñu wàcc.
Tabarfakàlla.
Vraiment ñoom kenn ku nekk yaa ngi koy def ni ñu ko bëggee fii chantier bi, ay jàmbaar lañ moom.
Ah, macha Allah.
Vraiment, te bu ñëwee tamit dinañ def la nga xam ni moom lañ leen sant, ndax mën nga xëy si 8 heures, ne fi ba 19 heures te doo liggéey dara. Mën nga xëy fii ne fi ba 4 heures liggéey loo xam ni ka dem ba 19 heures sax liggéey.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Pastef bi daal ak njàmbaar gi rek moo yor liggéey bi.
Très bien.
Du ñàkk nag léeg-léeg ay sooxe, léeg-léeg kenn koo xam ne doxewul noonu. Ngan ko nii ak nii.
Corrigé ko, waaw, ci la, ci loolu ci la bokk.
Képp koo xam ne def nga loo xam ne jéggi na sart yi tamit, buñ la wooyee waxtaan ceeg yow tamit da nga koy nangu, oyof googu tamit am nañ ko.
Macha Allah.
Waaw, vraiment daal liñ ci neex moo ëpp lu ñu xam ne.
Nekkin bi daal fii tubaar fakàlla.
Waaw, nekkin moom Waaw, amul benn fitna.
amul benn fitna. Tubaar fakàlla, loolu sant Yàlla la.
Macha Allah.
Kii moom kan la?
Kii mooy sëñ Góora, Góora Kaay.
Sëñ Góora kaay, sëñ Góora, yow loo bëgg? Ah Góora, yow na nga def? Moo ko mi nee na bi ñu commencé ba léegi yaa ngi fi de.
Waaw, kii sëñ Samba. Moom mooy Góora Sock.
Góora Sock.
Fi laa ko fekk sax moom.
Ndeysaan.
Biñ tàmbalee liggéey bi ba tey, fii la mas a nekk.
Ndeysaan.
Te royukaay la tamit ci chantier bi.
Tubaar fakàlla.
Royukaay la fi. Man mii lépp loo xam ne bëgg naa ko fi, bokk na ci ñu may jiital.
Oui.
Ne leen lii ak lii laa bëgg ñu doxal ko.
Tubaar fakàlla, tubaar fakàlla.
Tey jii su ma fi nekkul mën na ma fee nekkal.
Macha Allah.
Waaw, kenn ku nekk mu lay wax li nga war a def nii, nii Ndoye bëggul lii, bëgg na lii. Te lu ma ko sant tamit suba ba ca ngoon.
Te dafa mel ni dafa gont si nii de.
Dafa gont si, waaw.
Waaw góore waay.
Lu ma ko sant tamit suba ba ca ngoon ni ma ko bëggee moom ñëpp nag dafay teew rek moo tax ma wax loolu.
Waaw góora, bisimilah yow ca.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla depuis mu commencé ba léegi daal, bi ñuy daaj chaise bi daal ba am ay fan daal laa fi ñëwoon.
Ba ñuy daaj chaise ba.
Waaw, boobu léegi daal Yàlla dogal na maa ngi fi. Wax Wax dëgg Yàlla, nekk gin fi nekk it, nekk gu nu rafetlu la.
Alhamdulilah.
Ndax ban fi nekk ba léegi kenn mësuñoo dégg ci jàppal bàyyi loola defal lii du ma ko def.
Dëgg la, alhamdulilah.
Maanaam ñun ñëpp daal, bu yóbbu ñu ne ñoo bokk lu ñu bëgg. Ñu ngi jéem a fonk liggéey bi, ñu ngi koy respecté itam.
Tubaar fakàlla, alhamdulilah.
Ñu ko bëggee daanaka daal buñ doxalul lépp itam, ñu ngi ci def lu man suñ kem kàttan.
Alhamdulilah.
Tax daal ñu ngi sant Yàlla daal.
Jërëjëf. Kon daal bëgg ngeen yéen ñëpp ouvrier yi.
Waaw, sant nañ Yàlla.
Amu leen benn métti métti, amu leen benn problème.
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Yàlla na jëm kanam, Yàlla na jëm kanam, Yàlla na Yàlla fay leen coono yi ngeen def yëpp, Yàlla na Yàlla fay leen ko.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu ceeno boromam réer ko.
Amiin, amiin, amiin.
Ah, ñu bokk yiw yëpp ñun ñëpp bu jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kontaan nañ de ci seede yi.
Jërëjëf.
Ah, ñu moom Abdoulaye Fall, Mohamed Fall moom mooy teewal tey xale yi, daara ji. Yàlla dafa def tey mu namoon ñëw seet si béréb bi, ndax nee na gëj na fi ci màggal ga. Sëñ Mohamed, bi nga ñëwee tey, noo gisee béréb bi?
Waaw, xanaa di tàmbalee nuyoo rek, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Amar Birane Thiam, yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amin, amin, amin.
Li ma gën a seetlu rek mooy maanaam am na changement daal.
Ok.
Bokk ak màggal.
Ok.
Am loolu daal li muy firndeel mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw.
Déedéet, déedéet. Ok.
Niñ ko faral di nettalee mooy bañ fiy door a ñëw, bâche sax amuñ ko woon.
Déedéet.
Léegi dem nañ ba am dal, teg ci jumaa. Loolu daal day firndeel ni liggéeyal Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw.
Macha Allah, macha
Yàlla na ci yeneen yu gën a kawe tegu, incha Allah.
Amin, amin, amin.
Ñooy tubaab baax, damaa mënewul wax nag.
Waaw, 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 mais waaw, waxal, yaa waxal xale yi. Yaa waxal xale yi, mais sant rek bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla kàttanal leen, dëgëral leen. Yoon wi ngeen tegu tamit, Yàlla dimbali leen ci ba ngeen yegg fa ngeen bëgg a yegg bi, bu amut ak benn fi pakk-pakk, bu ànd ak benn fitna, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mamadou Ba de moom waxagul. Notre cher gardien.
Santati rek di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool.
Amin, amin, amin.
Waaw, liggéey mu naal bi yëpp mu eggale ko jàmm suñu kanam.
Macha Allah.
Waaw, sant dinaa gërëm ñëpp. Ouvrier yi fi ne tamit maa ngi leen sant di leen gërëm ndax liggéey bi taxaw nañ ni ñu ko war a taxawee.
Ok.
Donc ñi fi nekkoon ba léegi, xanaa ñaar rek ñoo fi nekkoon, Ndooy ak ki mu indaale bi, mais ñi ci des yëpp moom bi ñuy gas ba léegi ñoo fi.
Ok, ok.
Dañ ci kër gi ànd boo xamante ne ànd bu rafet la.
Ah, macha Allah. Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Kontaan naa ci daara ji, kontaan naa ci taalibe yi.
Alhamdulilah.
Di leen sant di leen gërëm daal.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Man na sëkk.
Moustapha, xam naa ni yow yaa ci des comme yow yaay interviewé mbokku taalibe yëpp. Yow it dañuy jël sa impression, seet nan nga gisee liggéey bi ak fi mu toll nii ak lan nga ci sentir.
Mbégte ak sant suñu Borom.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ni ma ko njëkkee waxee léegi bi may commencé, dama commencé sant suñu Borom ni laxat manna Allaahu alaynaa marratan uxraa lahul hamdu wa shukru wa ridwaan fi dawaam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Laxat manna Allaahu alaynaa marratan uxraa lahul hamdu wa shukru wa ridwaan fi dawaam.
Amiin yaa rabbal.
Laxat manna Allaahu alaynaa marratan uxraa lahul hamdu wa shukru wa ridwaan fi dawaam.
Amiin yaa rabbal.
Loolu jàngat nañu ci ne sëñ bi li mu nu ko xamale, Yàlla defalaat nañu teraanga. Ndaxte lii bañ koy sumb le 5 octobre 2020. 2021. Le 5 octobre 2000, le 5 février du moins 2021. Boobu fii xawoon naa wéet trop. Tey boo fi ñëw fekk fi ouvrage bi toll nii. Ñu réaliser ko ci ak mbokk yi ko conduire ba njëkk si ba fii. Yàlla may ñu fekk ko ci dal nii, alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax.
Alhamdulilah.
Gannaaw alhamdulilahi rabbil alamin, am luy jiitu nag mooy sëñ Amar Birane Thiam. Mi amee xalaat bu rafet bii. Yéen ñëpp ñuy fàttaliku bi mu ñu jox directive bi ci guddi Laylatul Xadar. Objectif bi lii rek la woon. Réaliser un ouvrage boo xam si Yàlla rek tax, fi sabilillahi. Nee nañu innal masjidi lillaahi, innal masjidi lillah. Masjid moom boo ci mën a defar ci kaw suuf, Yàlla moom moo ko, moom koy defaral. Nee nga sànq Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ne ku ko ci defaral Yàlla suñu Borom lu toll dem tàggum picc, mu fay lay pale. Yàlla na bii bokk cay palais, palais, palais yi nga xam ne ñëpp da leen joxe. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di sant ñi ko kon ñi koy taxawee ñëpp nag, Mamadou Rasoul. Infatigable. Chaque week-end mu soññ ñu. Sa logistique, ses moyens, ressources financières partout mu def ci biir. Indiwaale leen ay xéewal.
Wallaay.
Moom sant gi du jeex ci moom Mamadou Rasoul. Massamba, en dehors même de ces visites ordinaires là bi ñuy def, mi ngi def ay visites pointues yu muy àndal boppam kese pour ñëw di xool niveau de considération bi ñu waxoon, respect des dimensions, ndax Alioune mi ngi koy jëfe, oui ou non. Loolu mooy wane mi ngi def la bonne conduite des travaux. Ah, boo dikkee fekk fi Alioune Ndoye sans Moussa, sans Massamba, dañu bokk même dimension, même calibre de communication. Mooy doxin bi ni ko sëñ bi bëggee woon.
Na nekk le dernier, le deuxième monument gannaaw la mosquée de Touba. Mel na ne ñu ngi koy wéyal. Yàlla na yegg ci jàmm.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Te bu yeggee itamit, Yàlla na ñun ñëpp may nu sëñ Amar ànd ceeg taalibe yeeg mbokk yeeg dëkkandoo yeeg ñëpp. Nu ñëw inauguré ko.
Amiin.
Jébbal ko waa dëkk bi comme ni ko waxee.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Sant nañu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Propreté travail bi, ku ñëw gis, ku ci ñëw, li ci gën a neex mooy qualité travail bi ak setaay bi. Tout est propre. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Allah, alhamdulilah.
Il y a pas de manque de matériel, alhamdulilah rabbil alamin. Les ouvriers sont contents, tout le monde est content. Mamadou Ba sax bég na ba toir fakala, macha Allah. Li mu fàttee wax mooy Yàlla dimbali na ko ni ba njabootam yokk na.
Alhamdulilah.
Parce que ca 14 janvier nee na Yàlla dimbali na ko ba am na soxna.
Waaw kay.
Bu ko wettali fii ci kër gi.
Tabaarkalla, alhamdulilah.
Ah, ñu koy ci ndokkale, Di ko ci ñaan Yàlla defal ko ci jàmm ju mat sëkk.
wallaay. Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ay saal yi nag, saalaat yu barke la, barke Mu barke la ko, ñun ñëpp ñu fekk ko, parce que bég nañ ci moom.
Sëñ Tuubaa. Amiin.
Ñun ñuy watul béréb bi nañ ko wax bëggee woon.
Alhamdulilah.
Gannaaw kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala, ku mu kàttanal mooy kàttan, mooy am kàttan. Ku mu jàppale mooy dem. Yàlla na Yàlla gën ko kàttanal ba béréb mu wattu na ko duñ ko bëggee.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Lépp nag Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala bëgg ci.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Liñ ci sàkku rek mooy ridwanullahi akbar, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Bég nañu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Di def appel nag de fond, appel du pied du moins. Waa diaspora. Gis nañu seeni contribution mi ngi ñëw bu baax a baax a baax. Waa États-Unis, waa France, waa Afrique australe, Afrique du Sud, waa Australie. Ñu ngi gis bu baax a baax contribution yi. Ñu ngi koy transmettre, ñu ngi koy wecc def ca béréb ca compte ba. Mais encore, comme ni ko Ablaye waxee léegi, ouvrage bi dafa mel ne on est au tout début. Il nous reste encore d'autres ouvrages à réaliser. Te bëgg nañu ni ñu démarré nii, bu nu Yàlla kàttanalee, mooy nekk fi, ñu fas yéene ko jëmmal, wéyal ko ba atteindre nos objectifs. Loolu daal dañ ne woon nañ ko ci dugal, di delluwaat naan sëñ Amar Birane Thiam, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla na Yàlla barkeel ko.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Barkeel ay njabootam.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yëngu-yëngoom yi muy def yëpp, Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Neewoon naa keroog yàggaayam fi mooy taaru islam.
Wallahi.
Parce que mi ngi ñi naan sàmm jikko ya. Ñi koy commencé wax léegi. Ba mu commencé sàmm jikko yi yàgg na.
Alhamdulilah.
Ba mu commencé defar jikko yi yàgg na. Moo tax yàggaayam fi di taaru islam, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla barkeel ko.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Suturaal ko, suturaal ay njabootam. Suturaal i taalibeem.
Amiin,
yokk man-manamam, yokk sañ-sañam.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen bégee te di leen jox daje benn yoon. Wa ma zalik alallahi bi aziz. Fi amanillah.
Alhamdulilah.
Jërë ngeen jëf. Macha Allah.